Leen jaajëfal leen, di leen bégee, di leen kontaane, di leen jaajëfal, am tëdd contentement bu yaatu ci yow. Tey ni ñu ngi fi nga xamante ne mooy Parcelle, ci benn manifestation bu neex, feu de joie. Xale yi nag nee nañ nag anytime la pour Modou Lo, combat bi la première la, feu de joie bi ne anytime la. Sam laa ci àndal, Aïssa laa ci àndal, waaye xale laa ci àndal. Sam, danga may topp ma xool feu de joie bi lan lay joxe. Xale yaa ngi koy commencé neexal. Ayca Sam, topp ma ñu dem, let's go.
Ngi lay fay.
Ñi lan la ñuy daw ni?
Moo ma jaaxal.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Ñu ngi si jàmm bu baax.
Mais lu waral tey feu de joie?
Non, feu de joie bi, c'est que dañoo ñëwoon, Modou Lo jaral nañu lu nekk comme ça. Comprendre nga rek, loola taxoon quoi ñëw fii pour bégal Modou Lo. Non, dañuy daan balaa combat bi ñu pare nen. Modou rek lañuy topp, billaay wallaay. Boy Niang day ñàkk de, doo amul xool, doo xool. Da ngay ñàkk force. Billaay day ñàkk. Day ñàkk force.
Tarkindaa bi day daw rek, amul arrêt. Boy Niang bu daanuwul yàlla naa dee, billaahi.
Suñu kayitu kër laay teg. Suñu kayitu kër laay teg. Bu daanee jël ko. Ñu pare ne yàgg na. Boy Niang bu fekkee da ngay xalaat da ngay ñàkk de, barke alxuraan. Ñun waa Pikine duñu daan.
Bu daanee Modou Lo sama yëg avion. Barke alxuraan.
Sama porte plainte.
Sama porte plainte, sama yëg avion.
Bu dee Boy Niang mënul daan Modou Lo, moom cof genn rek la mun, day cof rek génn, mais ñemul suul tànkam bëreeg Modou Lo.
Feu de joie bi ngeen woote tey ne xale yi nee nañ
Mun ñun ñoo ëpp doole. Lu ñu def Ama Baldé lu raw lañ koy def, billaay wallaay. Waa Pikine su paree monument la leen di sampal foofu, monument xarañ loo mu jeex tàkk, mais Boy Niang bëree am billaay mënul daan Modou Lo, billaay wallaay mënul daan.
Ñun lekkatu subu duñu daan, lekkatu subu duñu daan Boy Niang lekkatu.
Way kaay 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 kaay, ñëwal, nuyu naa la. Xale dañuy daw, xale dañuy daw. Eh waa Moussa, ñëwal.
Maa ngi ni ziar naa la.
Ci loo nekk?
Maa ngi fi.
Mais pasteur te yëngu na de.
A bugguma njaago pour Boy Niang laay waxal, tëj leen forage yi. Modou Lo mooy bëre, yaa ngi may dégg ah, dañuy daan par force, billaahi. Waaw, maa ngi lay dégg waaw.
Ay Sam, topp ma rek. Nee naa la tey may ma feu de joie. Bëggoon naa fi Sam, ñëw, nuyu naa la.
Waaw, ñoo ngi delloo ziar.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Cool nii.
Lan moo waral tey feu de joie bi?
Ah.
Feu de joie bi tey lan moo ko waral?
Ah, pour sunu mbër rek Modou Lo, comme ni mu ko tàmmee dem ut indil ñu ndam rek, comme ni mu ko yàgg defee rek, waaw.
Mais li anytime la wala lan la?
Non, anytime la, instant yii dañuy kii rek, kenn kiiwul, dañuy foo nii rek, mais suba la xew mi quoi. Waaw, le premier janvier, waaw. Waaw, le premier janvier ñu rey waay ñu li njaago, waaw.
Lu leen wax Boy Niang numéro 2?
Boy Niang sim na kon ñu def ay magam ak ay kiyom la nga koy def rek, parce que Pikine ñëpp xam ne loolu sant léegi.
Boy Niang mënuñu téye.
Mooy loolu, mënuñoo téye, mooy loolu. Daa am jël a xam. Waaw, combat bi jaral nañu lu nekk. Moo ne dañoo voyagé woon, mais combat bi moo ñu indi Sénégal, dañoo koo jaral. Waaw, mooy loolu.
Looy wax Modou Lo?
Ah, Modou Lo amul lu ñu koy wax, moom xam na lu ko war. Xam na ne ñun moom la ñuy topp te ndam la ñuy xaar si moom.
Kontaan naa si yow.
Eh, delloo.
Sam, ci feu de joie bi la ñu nekk. Sam, ba tey may leen ñu ñu jàll. Sam, fii xat na. Sam man, Sam man, Sam man, Sam man, kaay Sam, kaay Sam, kaay Sam, ñëw rek. Ay groupe laa fekk. Sëñ bi, nuyu naa la. Dama laa bett, dama jaral.
Lépp jàmm. Naas kay, yaa ngi cool.
Lu waral tey feu de joie bi ngeen woote fii Parcelles Assainies?
Waaw, mais Modou Lo rek la ñuy topp, topp ñu kenn. Waaw, Boy Niang day xaar si kàttanu Yàlla, bilaa walaay. Benn jooy la lamb ji, benn jooy la.
Boy Niang nee na benn jooy la leen di jooy, ngeen ne benn jooy.
Lamb ji taw lañ siy def te ñoo ko mën. Bilaa walaay. Ngem la ñuy indi ak ndox, jàpp ko daan ko. Du def dara.
Mais yéen lamb jee waral ngeen def nii?
Waaw, parcelle li parcelle la bokk. Asiko dañuy foo ñun. Yaa ma gën a xam, dañuy foo di kaf di ree nii. Noonu la demee.
Ba le premier ngeen ñëw.
Jàpp rek daan. Bilaay.
Looy wax Boy Niang numéro 2 mi lay seetaan?
Boy Niang la xaaral rek, ñu ngi ñëw. Day jooy jooyaat. Jooyati jooyaat. Bilaay walaay.
Ñëw leen. E taxaw, def leen ndànk, def leen ndànk, def leen ndànk, ñu waxtaan, def leen ndànk. Yow loo wax?
Dëgg yi Modou xarit bi laa la champion moo fi ne. Boy Niang lay xaar ba jamono neex. Billaay wallaay, dinañ ko daan, dinañ ko duma. Do ñoo ko soxla la, ñun ñoo ko soxla, bu neex day ñëw fii. Ñu soxla ñu ko rek, ñun ñoo ko soxla. Ñoo lay fekk, ñoo koy jël yi tamit. Billaay wallaay, dina leen duma, dina leen daal bu soobee Yàlla. Ñu Modou Lo rek la ñuy topp. Xale loo tamit. Ñu koy ñaanal ndam tamit.
Ama Baldé, Ama Baldé, Ama Baldé dañ kaa ngénte ngénte. Boy Niang dañ koy tudd. Lu leer laa lay wax, amul yooyu noonu de. Couronne bi fii lay des. Booy ndaw yi, booy yi ñoo si fontu fontu.
Ay hamburger ñoo fa ne. Da ngay jënd ji. Dëgg woo de, Pikine bi doole bu rëy la. Da ngay jënd ji ay hamburger indi ko passé di ko jox booy di ko lekk. Hamburger boobu.
Sam.
Ay yooyu yëpp. Modou Lo.
Sam, ñoo ñu neexal bis bi rek. Sam, ñoo ñu neexal bis bi. Tey Modou Lo moo aye.
Modou Lo mooy il faut ñu neexal bis bi Sam. Yéen la ngeen daw ni.
Waaw.
Nuyu naa la.
Fay nañ la.
Ba yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm waay.
Mais feu de joie bi lu waral tey ngeen organiser feu de joie bi?
Waaw, am confiance si Modou rek. Am confiance. Modou moom gars yi moom Boy Niang moom dañ koy bàyyi wax ji rek. Moom wax la am ak baaku fecc yooyu la am. Mais bu jour ba moom buñ ko jàppee ba tëj barrière yi dina xam lépp dëgg la.
Mais dañ kaa fay pour mu wax.
Waaw, moo tax day wax rek. Xam nga dañ ko fay pour mu wax. Fay Modou. Mais moom wax la mu ne. Dañ koy bàyyi mu wax rek. Bu jour ba moom na xam lépp dëgg la. Modou da leen koy wax buñ tëjee barrière yi. Non, Boy Niang moom aw ma leen lu ma koy wax. Man sama mbër rek laa am lu may waxal. Waaw, Modou Lo moom comme dab rek. Moom ñoo ko fa am. Yaa ma gën a xam. Bu duggee si géew bi moom ñëpp seen xel day dal. Parce que moom xam nañ lu mu mënee moom. Bañ na ko bandi géew lañ koy woowee. Ñun moom instant moom suñu victoire rek la ñuy xaar. Yàlla ko Yàlla may ndam bu seddu guy si barke Seydina Muhammad. Boy Niang moom nañ ko bàyyi wax ji rek. Waaw, noonu la demee.
Ñañ la ñëw, ñan ñoo ñëw? Sam ñëw rek Sam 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 sa
Dama yor ko sa mox.
Bàyyi bàyyi ma.
Waaw, wax.
Bàyyi ma.
Waaw, waxal. Maa lay fay, maa ngi si jàmm, sant Yàlla wér.
Feu de joie bi tey lan moo waral tey ngeen
Dara xewagul, anytime la ñuy def, anytime. Anytime la ñuy def, xew bi suba la. Xew bi suba la, anytime la ñuy def, anytime la ñuy def. Dañuy takk jabar. Le premier incha Allah dañuy takk jabar Pikine la. Boobu mooy suñ dernière journée quoi. Ñun ñooy xalif général Pikine waay, ñun ñooy seen xalif général Modou Lo la. Modou Lo kese.
Lamb benn lamb benn.
Bàyyi bàyyi Da ngeen def ndaag yéen ñëpp di ngeen def leen daal kaay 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 loo.
Lamb benn jooy la. Waa Pikine xam nañu bu baax bi passé ñëw nañ ñuy action ñu tegal leen bànn ñu daw. Nañu xaaral le premier janvier. Pikine ñoo ko moom, fii Parcelles la. Ñooy diriger par force.
Dama ne Pikine mbër du ñuy yeb Pikine. Barki Modou Mbacke ku ñu jàppale lay daan Modou deux fois. Ñun Modou rek.
Xaaral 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 kaay. Mais lan moo tax ngeen woote anytime?
Waaw, anytime dañoo bëgg a bëggal supporter, dañoo am confiance, dañ koy daan. Gan gi dañ koy daan, dañoo xam Modou ñun. Dañ koy daan.
Boy Niang nee na benn jooy la da leen koy.
Benn jooy la koy jooy, loolu waxi signature la. Ñun gëmuñu loolu. Bu arbitre tëjee bare la ñuy xam. Du ñu moroomam.
Ñu ñooy doon maire Pikine. Modou Lo mooy doon maire Pikine, ñëpp lay daan barki Yàlla.
Moom kese lañ dese. Bilaay walaay. Ñoom ñëpp la ñuy daan.
Dañ koy duma, dañ koy daan.
Kay soxna yi laay xool, soxna yi kay.
Ah, jël leen ngeen wax, jël leen.
Nuyu naa la.
Maa lay fay.
Maa ngi si jàmm.
Maa ngi jàmm bu baax, Feya seul.
Lu war a anytime bi?
Anytime la, xew bi suba la. Xaar leen ñu Parcelles. Suba la, bu leen tiit. Non non, yaram bee tàng. Barke alxuraanu karim.
Yaram bi tàng, da nga yàkkamti la premier.
Modou Lo moo ñu jaral. Billaay walaay daf ñoo jaral. Moom rek lañ am, billaay walaay. Ak Talfa dal buubi gémar bi. Moom seul. Billaay ak Franc.
Looy wax Boy Niang numéro 2?
Boy Niang jooy jooyaat. Barke Seydina Mohamed
jooy. Jooy jeex na, nee na jooy jeex na.
Ay wax la. Gis nañ fi Ama wax ji bëri na, mais fan la mujj? Mujjul fenn. Modou Lo daf ko jàpp dóor ko daan ko. Modou Lo du wax, ñun paya mooy loolu. Du ñu wax, mais buñ jugee ñëpp jug. Ñoo si mën foofu. Li anytime la, bàyyi ba suba, suba la xew bi. Jëlal lépp.
Suba la xew bi.
Suba la xew bi. Barke alxuraanu karim. Li paya rek la am. Paya dong la am. Ñun lépp ñoo koy indi si làmb ji lépp.
Am solo. Sam pétale yaa ngi noonu di jug. Nee naa la tey Parcelles la ñu ñëw. Xale yi nee naa la anytime la ñu woote. Ndeysaan Parcelles, Parcelles la ngi noonu ndeysaan. Parcelles la ngi noonu Sam. Sam Parcelles la ngi noonu. Sam toog ma rek ñu xool ñu waxtaan. Daf leen ndànk. Ndeysaan Parcelles la ngi noonu Sam. Nee naa la xale yi feu de joie la ñu woote tey Sam. Fi nga xamante ni mooy Parcelles. Xale yi anytime la ñu woote. Xale yi anytime la ñu woote Sam. Nee nañ nag ngénte li lundi la incha allahu rabbi Sam. Xale yee woote loolu. Sam ndeysaan Sam jëlal ma xale yi Sam.
Ñii sama ginnaaw.
Yow li ngay daw nii, lan ngay daw? Lan ngay daw yow? Lan ngay daw? Dara. Nuyu naa la. Sam, bàyyi leen Sam. Nuyu naa la.
Naa maa ngi si jàmm naa ko.
Tey anytime.
Anytime lu ko rawal Modou Lo xanaa. Xarañ Lo moom la ñuy ndey am. Moom la ñuy topp, moom la ñuy yaakaar. Boy Niang moom it sax xam na ne day xaar. Wax baa fi ndey nekk rek ba Pikine ñëpp dañuy ndey xaar. Modou Lo la ñuy am. Seen asamaan billaay walaay jaru buuxante. Foo toll da ngay seen. Billaay walaay Modou Lo duñ balaa duñ morom. Modou moo mun, moo ëpp doole. Modou ndey sel la ñuy topp, xarañ Lo ndey sel ah. Modou Lo.
Ndeysaan Sam, tey anytime la xale yi woote. Nuyu naa la, nuyu naa la. Yow kontaan nga de, kontaan ngeen.
Rek Boy Niang am na problème. Boy Niang jiga problème. Billaahi suñu la jàppee di nga xam ne ndey doo si dërëm. Billaahi.
Yàlla ñoo ko fa am nii.
Avec son autorité. Avec son autorité. Avec son autorité.
Ay ba tey Sam nga topp ma rek. Non Sam fii, Sam fii xumb na de. Nuyu naa leen, nuyu naa leen.
Waaw.
Bay bay ma.
Dëgg la kay, sant kay.
Tey kontaan ngeen.
Waaw. État teg jeexal la, ñoo ko fa am nii. Bilaay yow di xaar le premier incha allah. Barki Yàlla la woon foo woon rek. Bilaay yow day dara amul arrêté. Modou Lo kese. Di passé lañ dëgg, ragaluñu loolu. Pare nañ de. Bilaay yow Modou Lo sek. Bilaay yow.
Sam topp ma Sam, maa ngi bëgg a dee. May leen ma ñëw, nuyu naa la.
Fay naa la.
Ba yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Anytime.
Tey Modou Lo moo aaye. Modou Lo moo aaye. Modou Lo moo ñu mën a indi fii. Keneen mënuñu indi fii mu dul Modou Lo. Modou kese day daw rek, amul ndey leneen.
Nuyu naa la.
Waaw yow. Tous.
Ndeysaan Sam, nee naa la tey Modou Lo moo woote fi nga xamante mooy Parcelles Assainies. Feu de joie la woote. Nee naa tey ñu ngi Parcelles, ñu ngi Parcelles Sam, fi nga xamante ne mooy feu de joie bi.
Modou xarañ Lo.
Sam, Sam, nee naa la tey ñu ngi Parcelles Assainies. Anytime la ñuy woote, anytime, anytime la ñuy woote, anytime.
Modou Lo kese la ñuy topp. Modou kese la ñuy topp billaay wallaay. Modou Lo kese la ñuy topp.
Boy Niang la bëggee Lindia.
Modou Lo rek lay topp.
Modou Kal. Boy Niang si des, Boy Niang si des.
Modou Lo rek la ñuy topp.
Seul Modou seul mu naan ma la ne. Modou seul.
Dañ koy noq comme ni ñuy noqee booy.
Kay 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 kay.
Oh non non, xoolal.
Xamante ne mooy Parcelles. Feu de joie bi Modou Lo bi fans club Modou Lo organisé tey fi nga xamante ni mooy Parcelles Sam. Xale yi nag nee anytime la ñu woote, mais le premier la loolu incha allah. Sam ñi ñu ngi làqatu, taxaw leen kaay. Sam xoolal ji dañuy làqatu. Sam, Sam ji dañuy làqatu. Sam xoolal jigéen ñi dañuy làqatu nangu ñoo feeñ. Sam kay am na ñoo xam ne moom làqatu wuñ moom. Sam kay. Nuyu naa la, nuyu naa la. Yow doo làqatu, doo làqatu. Waaw waaw. Sam tey anytime la.
Nuyu naa la.
Ay yaay.
Nuyu naa la.
Fay naa la.
Dafa li jarbaatu Modou Lo, nuyu naa la.
Maa ngi fi.
Mais lu war a tey anytime bi wala feu de joie bi?
Dégg ma.
Lu war a tey anytime bi, ñu naan feu de joie, ñu naan anytime.
Non, ñun feu de joie moo ñu gënal lu ñu doy si anytime. Dañuy feu de joie fii ba ginnaaw suba, billaahi yow.
Xew leen.
Moo dañuy xew leen, dañuy xëy dimanche. Modou Lo bu daanee dañuy férié. Férié yi tegle la ñuy am incha allah. Modou Lo bu daanee, waaw.
Looy wax Boy Niang
numéro Boy Niang, Boy Niang na yem rek te xam ne Pikine yàgg nañ fa dugg di fa génnaat. Waaw. Boy Niang dañ koy lijjanti nice, billaay yow.
Dañ koy linjaaw.
Dégg ma? Non, du ñaaw sax, ñun suñu mbër dañu wóolu ñun. Waaw. Modou Kassé. Modou rek.
Rek de barki borom Tuubaa day daw rek. Na yàlla. Saa buñ ko jàppee day xaar. Dégg nga Boy Niang 2 soo paree wax ñu Modou saay saay la, daa bëri jikko. Boo yoroo mu dal la nank, boo ree mu rey la. Dina ma di dóor bëgg naa tojal ma mbaari daw ma.
Billaay walaay.
Boy Niang waajalal gos bi da lay dal.
Sam ba tey nee naa la Sam ñu ngi fi nga xam mooy parcelle. Sam kay kay ma bett kii. Ah, waajal nañu ko. Nuyu naa la, bàyyi li ngay def. Bu ma sewal. Ma sewal, bu ma sewal, bu ma sewal, non ma sewal. Lu waral tey anytime bi ñu ne anytime la?
Waaw, dañuy anytime di waajal suñu combat bi le premier incha allah, di waajal suñu victoire bi sax la ñuy wax.
Le premier nan ngeen di ñëwee?
Nan la ñuy Ah, ñëw bëre duma gagné, xanaa dañuy ñëw gagné rek.
Le premier nan ngeen di ñëwee le premier?
Waaw, ku ñu jaar Ama rek la ñuy jaar Boy Niang, voilà.
Nuyu naa la.
Waaw.
Mbaa yaa si jàmm?
Waaw, yàgg na.
Lu waral programme bi?
Programme ah, dañoo xam ni instant feetu bi jot na ba pare rek, feetu nañ ba pare, mooy loolu. Dañuy feetuwaat quoi, dañuy feetuwaat, waaw, incha allah rabi.
Loo wax Modou Lo?
Modou Lo, ah, comme dab rek, yaa ma gën a xam, moo ñu ko tàmmal rek, moo ñu ko tàmmal de, billaahi. Waaw, comme dab rek, comme niñ defoon Ama lu ko raw rek kese, waaw.
Kontaan na si
Maa ngi jàmm.
Yaa ngi
sant bu baax.
Lu waral tey feu de joie?
Lii ndam la, li ñuy woote ndam.
Ak contentement.
Kii du dara, moo ñaaw dara, jàpp dóor mu daanu. Billaay walaay, Modou Lo sax topp.
Ba tey nee naa la Sam, ñu ngi fi nga xamante ne mooy feu de joie. Tey ñu naa la Sam, ñu ngi fii fi nga xamante ne mooy feu de joie Modou Lo bi. Xale nag nee nañ anytime la am combat bu mag bu muy waaj diggante ki nga xamante ne nii mooy Boy Niang numéro 2 càppaacoli bi. Nee naa la combat la boo xamante ne nii Sam ñëpp a ngi koy xaar, muy le premier incha allahu rabbi. Courant la ñu teg comme ni ma koy waxee wala comme ni ma ko père buur di ñaawalee, mu nekk loo xamante ne nii macha allah, wax dëgg yàlla am na solo. Le premier janvier incha allah, roi des arènes la ñuy teg. Day des parcelle wala day ñibbi fi nga xamante ne mooy Pikine. Loolu nee naa la Sam du yomb. Nuyu naa la, nuyu naa la xale bi, nuyu naa la.
Non, maa ngi fi.
Lan moo xew fii? Lan moo fi xew? Ndeysaan Sam, poster Modou Lo baa ngi noonu. Sam, poster Modou Lo baa ngi noonu. Sam, nee naa la lii le premier la incha allah, moo ak ki nga xamante ne mooy Boy Niang numéro 2. Nee naa la courant la ñu teg tey. Boo xoolee tey jeunesse su parcelle yëpp génn nañu ñëw bëggal seen mbër, wan ne ko yow ñu ngi bokk ak yow lépp, wan ne ko le premier incha allah dañuy ànd ak yow. Ndax nee naa la Modou Lo jàmbaar la, champion la, waaye combat la am. Ndax Sam boo xoolee sëtu sëx yu rumbaan bi lay taseel, Boy Niang numéro 2 lay taseel, càppaacoli bi lay taseel. Loolu le premier incha allahu rabbi. Sam.
Xala xala doo fi jaar, xala xala doo fi jaar. Boy Niang lekk rek lañ ko dul def. Yawe yawe yawe, Modou Lo mooy suñu champion. Boy Niang yéey rek lañ ko dul def, yéey yéey.
Ay ja Sam, loolu lañ wax. Nee na Boy Niang yéey rek lañ ko dul def. Seen wax la nag, man du samay wax.
Mais poster Modou Lo bi ñu indi tey fii teg ko fi nga xamante ni mooy Parcelles, muy lu am solo Sam, muy lu am solo. Tey boo xoolee tey Sam, jeunesse su Parcelles yëpp génn nañ. Sam jeex na. Ayca kontaan ñëpp Sam, jaajëfal ñëpp, bég ci ñëpp. Tey ñu ngi fi nga xamante ne mooy Parcelles, feu de joie bi nga xamante ne supporter Modou Lo ñoo koy def fi nga xamante ne mooy Parcelles. Di waaj nag le premier, nee na dañuy ñëw ngénte, loolu le premier lay doon. Mais Sam, kontaan naa ci ñëpp, jaajëfal naa ñëpp, bég naa ci ñëpp, ba wax ba beneen yoon ci beneen émission spéciale lamb. Jërë ngeen jëf.